Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek mbirum pétrole bi ak gaz bi. Kii di Ousmane Sonko daat na ci yëkkati kàddoom, daal di wax liste yi nga xamante ne rek ay liste violation la. Mu nekk mbir moo xamante ne daal dina koy fësal ci jamono bi nga xamante ne rek doon na amal ab atelier stratégique bu ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines niki démb ci talaata ji. Moom premier ministre nag daal dinay fësal lekk violation yi nga xamante ne rek def nañ ko ci secteur pétrole bi ak gazier ba ci minier bi. Ginnaaw bu mu dénoncé nag li nga xamante ne rek moom mooy yëf yi nag, njeexital yi mu jot a am, moom premier ministre di Ousmane Sonko nag niki démb doon na présider boobule atelier stratégique. Waaye nag lam ca daal di xam ne rek moo di dañoo daal di gis ne rek niki démb, ginnaaw bu ñu dajalee acteurs yi yëngatu ci wàllu wi, moo xam muy pétrole ak gaz ba ci minier, ñoom ñooñu nag seen bëgg-bëgg mooy càmbar code yi ñu teg, xool secteur yi ak mesures yi nga xamante ne jotoon nañu ko jël ak yenn effet ak yenn jeexital ci choix législatif yi. Ginnaaw ba ñu identifier nag yëf yi dafa daal di am rek ab insuffisance. Ci naka noonu nag ñu proposé xool naka rek la ñuy améliorer, gën koo jowanti. Moom chefu gouvernement bi nag ci ab discours am daal dinay déclaré que ne réew bu Sénégal dafa daal di raté rek ci première phase d'appropriation bu recherche minière ak pétrolière. Nekk tamit xalaat bi nga xamante ne rek daal dina koy wax, même bu fekkee ne rek loi bi ñu daal di teg ñeel yooyu les accumulation naturelle ak hydrocarbures daal dinay exister ci sous-solu réew bi. Moom ci jëm boppam rek daal dinay wax ne rek état disposition yu am solo yi nga xamante ne rek jëloon na ko ci ak pratique contractuelle yi dafay daal di wane ne rek dañoo gisaat nag yeneen ci réalité bu nu mel ci teewaayu. Ginnaaw gis na nag nee na recherche bi nga xamante ne am nañ ko ci bassin sénégalais yi ak hydrocarbure dafay daal di dëggal rek moom premier ministre bi. Ginnaaw bu mu xamle lii di dispositif législatif yu ama am solo yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci wetu attractivité, jaarale ko nag ci incitation, rawatina ordre yi ak lépp luy revue ñu ni joto adopté, mu nekk meilleure pratique internationale. Ci naka noonu kii di Ousmane Sonko daal dinay annoncé rek ne gouvernement bi nag dina liggéey ci jowanti wala sax réviser waat dispositif législatif yi nga xamante ne rek jëloon nañu ko, mu nekk mbir moo xamante ne rek intérêt réew bi la. Ci naka noonu daal dinay gis ne rek boobule exercice dafa daal di concerné code pétrolier ak code minière ak yeneen code connexé yi. Ci naka noonu ne liggéey bu am solo rek ñu ngi ko cay def, ndaxte nag même bu fekkee ne rek yooyu les code nañu ko fekkee ak nañu ko daal di tegee, am na ay meilleurs intérêt yoo xamante ne rek suñu réew bu Sénégal war na ko cee mën a gagné. Ci naka noonu daal dinay xalaat moom premier ministre. Waaye nag nee na ay jafe-jafe bi nekkul nag ci pratique yi, ndax dañoo daal di gis ne rek dañoo daal di salfaañee yenn loi yi. Ci naka noonu nag nee nañ pare nañ rek ngir xool ginnaaw bu ñu gisee ne rek violation yi daat na ciy bëri. Ci naka noonu mën nañoo wax choix opératoire yi wala choix opérateur yi nam daan crédible wu ko ci biir mu nu mel nag mën na jur jafe-jafe ci lu ñuy paradis fiscal, maanaam bor yi ak réputation yi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci choix opérateur yi, muy daal di prouver li nga xamante ne rek moom mooy seen ñàkk capacité technique financière. Ci naka noonu moom nag yemul ca wet ga, daat nay wax ne rek ab comité bi nga xamante ne dénk nañ ko boobu les secteurs mu ñeel contrat yi ak convention yi dinañu ko installé ci niveau primature. Waaye tamit daat nay def nag ay constat ba yëglu que ne nag moom premier ministre bi liste non paiement yi tamit gis nañ ko ca ak paiement partiel taxe yi. Ci naka noonu nee na prolifération yi ñu tegoon mu ñeel yooyu les bor, mu ñeel nag fiscal ak douanière, am na ci yoo xamante ne rek fayuñu ko, te loolu yëpp ci kopparu état lay jógee. Daat nay invoqué tamit ñàkk respecté disposition yi nga xamante ne rek tegoon nañ ko ngir protéger suñu alam bi, rawatina communauté riverain. Waaye gis nañ rek ñàkk effectivité ak ñàkk jëfee li loi bi wax nag ci mbir mi. Gis nañ tamit absence transformation locale bi nga xamante ne manipulation prix yi da cee am ci lu ñeel transport bi ak lépp loo xamante ne rek moom moo ñeel ñàkk approvisionnement ci marché gaz naturel. Ci naka noonu daat nay gis tamit ñàkk teewaayu contrôle systématique yi nga xamante ne rek daat nañ am njeexital ci wàllu wi. Di kaddu yi elimaanu jëwriñ bu njëkk bi de du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.